Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar. Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum cangat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo, incha Allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxi biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu Yàlla yi ci la Yàlla wi sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha Allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar, incha Allah. Kon nag jaam Yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam Yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki yi nga xam ne nay siifur chaîne bii di Saloum Asrar, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, waaye di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaay sayyidil wujud salawaatullahi wasalaamu alayhi. Gannaaw loolu di wax ne dellu si waat nañ rek ak yéen ci waxtaan yu am solo yi ngeen di indil, muy njëriñ yoo xam ne bu ngeen ko déggee mën ngeen ci jëriñu, incha Allah. Di wax ne julli nañ ci jàmm ak salaam tabaski bi di 2022, julli nañ ko ci jàmm ak salaam, Yàlla nañ ko fekke ay at yu baree baree bare. Ñu bëgg leen di indil ay njëriñ rek yoo xam ne bu ngeen ko dégloo dina am solo. Njëriñ bi ñu leen di njëkk indil nag mooy koo xam ne dafa bëgg cofeel, mooy bëggante diggante ñaari nit, waaw, diggante góor ak jigéen. Ni muy def mooy dafay bind bismillahi rahmaani rahim ba mu jeex, faatihatul kitaab lay bind, waaye ay bu mu yegg rek day bind waddoodu, yaatal waaw gi, ñaari waaw yi, def ci turam ak turu ndaw si. Waaw, aaya bu mu bind rek bind waddoodu, yaatal waaw gi, def ci turam ak turu ndaw si ba faatiha bi jeex. Su ko defee mu daldi ko sangoo, incha Allahu taala. Ndaw suus nga xam ne nii moom nga dugal turam ci biir waaw yooyu, yow ak moom, boo demee ci moom, loo wax ak moom rek sunu borom mën na koo yombal, incha Allah. Waaw, faatiha ngay bind ba mu jeex, gannaaw aaya bu nekk nga bind alwadoodu, yaatal waaw gi, ubbi ko, dugal ci sa tur ak turu ndaw si, sangoo ko, ndaw si dina la sopp, incha Allah. Ñaareelu njëriñ bi pour luy indi wërsëg la ak loo xam ne dafay jëñ ak ñàkk ci nit. Ni nga koy defee mooy dangay bind suratul waaqiaati juróom-ñaari yoon, bind suratul qadri mooy inna anzalnaahu fi laylatul qadri ñeenti yoon, bind ayatul kursi yu suratul qadri kon 40 yoon, ayatul kursi yu 40 yoon, suratul ixlaas 70 yoon muy 70, bind basmala mooy bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 313 muy 313, nga bind suratu Yaasin juróom-ñaari yoon, bind fatihatul kitaab, dégg nga, 40 yoon, def ko saafara, boole ko ak reeni waswasoor ak reeni new, sangoo ko juróom-ñaari yoon, ca ngaayal ku beeku la, incha Allah. Dégg nga, pour Koo xam ne dafa bëgg wërsëg, dàq ñàkk ci boppam, ni muy def mooy day bind suratul Waaqi'aat, dañ koy baamuwaat juróom-ñaari yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri 40 yoon, ayatul kursiyu 40 yoon, suratul Ixlaas 70 yoon muy 70, bismillahi rahmaani rahim 313, 313, suratu Yaasin juróom-ñaari yoon, faatihatul kitaab 40 yoon muy 40. Def ko saafara, boole ko ak reeni waswasoor ak reeni new, sangoo ko juróom-ñaari fan. Sunu borom ubbil la bunti xewal yu baree bare bare bare. Ñetteelu njëriñ bi ñu leen di indil ba tey ci koo xam ne dafa bëgg alal, bëgg it nit doomu aadama yi bëgg ko, mooy nit ñi bëgg ko, mu nekk loo xam ne lu am solo la, nga xam ne nit ñi dañ lay sopp, bëgg la, bëgg liggéey yow, bëgg jëflante ak yow. Incha allahu taala, ni ngay def mooy dangay bind yaa jaameew 1000 fois, mooy yaa jaameew ngay bind 1000, bind suratu Yuusufa benn yoon, suratu Rahmaan benn yoon, suratu Waaqihaat benn yoon, suratul Jumaati benn yoon, suratul Mulki benn yoon, suratu Sharhi benn yoon, suratul Qadri benn yoon, suratu Kawsara benn yoon, bind wala xad karram naa bani aadama bam jeex benn yoon, def ko saafara, def ci parfum. Balaa nga ciy def parfum nag, danga ciy xaaj loo xam ne danga ciy naan, def ci parfum, di ko sangoo juróom-ñaari fan yu tegle. Incha allahu taala, wërsëg dina la dikkal, doomu aadama yi danañ la bëgg. Naka noonu tam boo amee wërsëg, wërsëg dina sax, sa daraja dina kowe incha allahu taala. Kon lii lu am solo la. Dégg nga niñ la ko waxee, mooy képp koo xam ne nii danga bëgg wërsëg, bëgg bayre ak kaaraange, nit ñi di la dikkal sopp la, ni ngay bind. Bind yaa jaameew 1000 yoon, suratu Yuusufa benn yoon, suratu Rahmaan benn yoon, suratu Waaqia benn yoon, suratu Jumaati benn yoon, suratul Mulki benn yoon, suratu Sharhi benn yoon, suratul Qadri benn yoon, suratul Kawsara benn yoon, wala xadd karram naa bani aadama illax benn yoon. Def ko saafara, xaaj ko ñaar, benn bi nga def ko parfum di ci sangu, benn bi nga di ko naan, sangu ci wala nga góox ci naan ci ba sa biir fees, li ci des nga sangoo ko juróom-ñaari fan yu teg la. Incha allahu taala, sunu borom dina la jox wërsëg, doomu aadama yi dañ la bëgg, maanaam da nga am cofeel daal ak bayre ci kanam doomu aadama yi. Beneen njëriñ buñ leen di indil mooy affaire ku ñu liggéey ak feebar. Ni ngay def mooy da ngay bind almu awasateeni, muy falaxi ak naasi, benn bu nekk nga bind ko 70 yoon, raxas ko, def ko saafara, sangoo ko juróom-ñaari fan yu tegle. Bépp liggéey bu nekkoon ci yow ak bépp feebar dina deñ ci sa yaram ba mu set wecc. Kon falaxi ak naasi ngay bind 70 fois, sangoo ko juróom-ñaari fan, feebar yi nekkoon ci sa yaram yëpp dañ, buñ la liggéeyee wala ñu sëf la, wala ñu yeew la, loolu yëpp suñu borom subhaanahu wa taala dina ko tegg ci yow incha allah. Beneen njëriñ bi ñu leen di indil te muy lu am solo ci su fekkee da nga am xale bu jigéen bëgg mu sëyi, wala nga bëgg a am jabar, wala nga bëgg a ubbeeku, bëgg wërsëg, bëgg Yàlla ubbil la bunti wërsëg yi, lépp loo xam ne jafe-jafe la suñu borom teggil la ko, indil la barke, da ngay bind wama adraaka yi nga xam ne moo nekk ci alxuraanul karim.
Benn bu nekk nag nga bind ko 1000 yoon. Bii nag xaw naa saf, dégg nga, sangoo ko, incha Allahu taala, yii ñi la wax danga ko am. Dangay bind wa ma adraka mal xaqatu 1000 yoon, bind wa ma adraka ma saqaru 1000 yoon, wa ma adraka ma yawmul fasli 1000 yoon, wa ma adraka ma yawmu diin 1000 yoon, wa ma adraka ma sijjiinu 1000 yoon, wa ma adraka ma illiyoon 1000 yoon, wa ma adraka ma taariqu 1000 yoon, wa ma adraka mal xaqabatu 1000 yoon, wa ma adraka ma laylatul qadri 1000 yoon, wa ma adraka ma hiya 1000 yoon, wa ma adraka mal qaarihatu 1000 yoon, wa ma adraka mal hutama 1000 yoon. Nga def ko saafara, dégg nga, sangoo ko. Ku def lii, suñ borom subhaanahu wa taala ne lu ubbil ay bunti xéewal, waaye it lépp lu jafe woon suñ borom dina ko yombal ci yow, incha Allah. Mu nekk loo xam ne ni lu am solo la ci képp koo xam ne ni dangaa nekk ci ay jaaxle, képp koo xam ne dangaa nekk ci ay jafe-jafe. Kon wa ma adraka yii nga xam ne moom lañ la limal, benn bu nekk 1000 yoon nga koy bind, daal di ko def saafara, sangoo ko. Su boobaa suñ borom dina la dimbali ci yu baree bari. Beneen njëriñ bi nga xam ne nii mu leen di indil day jëm ci kaaraange, muy musluwaay ci wàllu làmmeñ. Mooy képp koo xam ne nii bëgg nga mucc ci làmmeñ, dangay bind laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ba mu jeex. Nga bind ko 14 yoon, nga wut 14 pusa, damm pusa yooyu, lemaale leen ci biir téere boobu. Jël téere bi def ko sa poos wala nga takk ko sa ndigg. Boo ko defee moom, incha Allah, boo ko defee, incha Allah, ket du la lor. Mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci mbirum làmmeñ, bët, saytaane, yàqkat ak yooyu yëpp, sunu borom subhaanahu wa taala mën na la cee musal. Mu nekk loo xam ne ni lu am solo la. Kon nag fii lañ koy yemal, incha Allah, di leen jox rendez-vous ci beneen waxtaan, di wax ne tabaski nañ ci jàmm ak salaam, Yàlla nañ ko fekkee at yu baree bari. Di wax ne nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan waxtaan yi, mën ngay abonné comme ni ngeen ko xamee rek, di am ay waxtaan yu am solo ci Saloum Asrar ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi nekk. Su fekkee ne yow da ngay door a gis Saloum Asrar te déglu waxtaan bi ba mu jeex ba nga yegg ci sama kàddu yi, na nga abonné kat, ndax xam ne am na ay borom xam-xam yu fi jàll, seen waxtaan yi da nga leen mën a seetaan, incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.